Mu langu guddi Sorano. Sous le haut patronat de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye.
Loolu du fi jug. Xam nga lu tax du fi jug?
Ah.
Géer ñëpp àndoon ak géwél yi.
Dëgg la.
Te ñun géwél yi ay adresse rek lañ, waaye ay gor lañu. Ku ñu amul pour ngénte, amoo ñu pour céet, am ñu xarit.
Dégg naa dëgg.
Ay géwél lañ de.
Munoo leen fee ñàkk nag.
Déedéet, mën nañ fi ñàkk sax ci noonu nga ko waxee ci patronage yeeg yooyu, waaye léegi bu ñu xewleetee, ñu toog suñu kër, woo suñu ñeenti nit, ñu ñëw, ñu taasul leen, bégal leen, amul problème. Waaye toog muy dox moom du cëru géwél kese de. Dañ koy wax géer ñi, di ko wax géwél yi, di ko wax journaliste yi, yéen ñii dañ leen koy waxaale prince.
Eh, yéen lañ ko ji, yéen géwél yi.
Déedéet, barki démb déggoo ki wax Alima Ndione la wax, dafa tudd tur. Waxuñu ñun kese de, yéen ñëpp ay toog muy dox.
Bu fekkente ni Djiby Dramé pare na, mun na ñëw ci plateau bi, ñëw bégal ñu. Toog muy dox bi daal, macha Allah.
Toog muy dox, toog muy dox, Alima Ndione amul.
Amul, c'est vrai, parce que Li nga wax nii liggéey la.
Déedéet.
Mor Thiam dañu koy déplacer ci biir réew mi.